Mais yow da ngay tëj nii, xanaa kenn du dugg?
Kër gi kenn nekku fi jëkkër. Xoolal, ñëpp dem nañu xew. Ñu waa kër xam nga dañoo bëgg xew. Ñoom ñëpp xëy nañ ba dem xew. Man rek maa fi nekkoon doon préparé wu.
En tout cas ni ngay seeti jee sa goro baax na.
Waaw, kontaan nga. Tey de nii laa def.
Ah,
Bëgg rek nga kontaan.
nii baax na de.
Bëgg su ma demee sama yaay ji kontaan.
Man moom bëgg naa. Man kontaan naa te leer na ma ne sama yaay dina kontaan.
Waaye nga def sa yëre olof bu baax nii di ma jàppale.
Mais nu may def laa la foog mu gunge la.
Kontaan naa.
Kañ daw balaa muy naaj.
Waaye est-ce que sañse naa?
Non, li nga sañse. Gan bi ñoo la daaj. Mais jabar nag, comme oto bi fii la mën a yem. Danga may baal rek, mais xam naa ni charrette la ñuy àggale ak yoon bi.
Waaye jëkkër, lan laa dégg? Danga may baal. Yow baal amu ci. Yow woo nga ma ci lu ma man.
Danga may nax kay.
Woo ngoon naat ci guuxum soow sareet rek.
Charrette dérangé wu la?
Yow tamit dara dina ma déranger ci yow. Oh, lu raw sareet ma yëg ci.
Man yow laa bëgg.
Pour yow rek.
Non mais kaay ma jàpp.
Jaral nga ma lu ne.
Ngor, noo def? Ñu ngi ziar bu baax.
Salaamaaleykum.
Dugal ñu si dëkk bi.
Na nga def? Tel ma ni ma walla.
Dama dañ ah ma jàppale la.
Damay yéeg sareet tey. Tey sareet laa yéeg.
Sama jabar dina ma faj.
Jëkkër, yow laa toogal rek. Ma yéeg sareet. Am. Ay ca. Tey maa mën a yéeg sareet de.
Te nga bàyyi ma jàppale.
Bàyyi rek. Ah. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ay ca ñëwal.
Cëm. Non, man yow laa bëgg.
Ay ca kaay. Waaw kay, sama jëkkër ji.
Ayca. Maa la wax loolu.
Loolu yi dafa nice, très joli. Yéeg sareet nii di dem.
Yow yaa ngi bien nii.
Non, maa ngi kontaan.
Jeex na tàkk, ñu dem nga gis sa goro.
Ñu gis sama goro, yàkkamti naa koo gis.
Di nga gën a ko di jeex na. Ayca ngóor, ñu dem.
Sëñ bi, na nga def? Waa sonnoo leen ci liggéey bi. Ah, macha allah, fii moom daan fii lii dafa baax jig say génn nii changé tuuti.
Fii la ñu xam nit cosaanam.
Ok.
Waaw, ñu ñëw Dakar pour daan doole rek.
Waaw, fii moom macha allah, danga ma fi yéex indi nag, mere naa la.
Non, fii dañ fiy dellu si waat. Man nag maa ngi naan maa ngi doon douter daal, xam nga rek.
Ah non, yow amoon nee naa la yow man loo bëgg bëgg naa. Ay, fii nga juddoo yaroo fi ba toog nii.
Boobu fii dara amu fi. Fii yëpp dara amu fi.
Xoolal ku la gis ku la gis danaan yow Dakar nga juddoo yaroo fi ba màgg.
Waaw, dañuy jéem adapté wu rek, mais xam nga ni Dakar nag sama mbokk kaw kaw yëpp ëpp de.
Waaw, ñoo fa ëpp moom.
Mais yow mbaa doy gët ci ay origine?
Samay origine? Non, man moom Dakar laa juddoo, fi laa màggee, fi laa yaroo. Macha allah, man lébu laa, man lébu piir laa. Macha allah, lébu gi laa xam. Tëngéej laa juddoo, fa laa màggee, mais nag instant bi xam nga maa ngi dëkk Kër Ndiaye Lo.
Macha allah.
Yow xam nga loolu baax a baax, te Kër Ndiaye Lo ku nekk xam ne village la.
Fa la dëkk neexee.
Suñu village boobu nga xam ne macha allah seen origine yi sariyet yi boo fa demee lépp nga fa. Foofu nee naa la lu ma miin nga may jox nii Kër Ndiaye Lo rek ak sareet.
Kon yow lii beesul ci yow. Ak fi may ñëw kër gaa ngi noonu. Ah, yaay jàmm. Ziar naa la.
Delloo ziar bu baax a baax.
Maa ngi def alhamdulilah.
Jàmm rek, jàmm rek,
Alhamdulilah.
Yaay booy,
jàmm rek kay.
Ndeysaan.
Jàmm rek, waaw.
Khadija.
Khadija.
Ah.
yaay booy, na nga def?
Sant ba Fall, Fall Njaga yaaram Fall.
Fall la. Fall Fall. Sant ba Jeng Jeng Jeng.
Fall Jeng la. Jàmm.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm, maa ngi si jàmm.
Maa yëgoo dara? Yaa ngi ci
Man
Déedéet, déedéet.
jàmm?
Joxe nga tàngoor de.
de maa ngi ca la ma nekkoon ba tey. Maa ngi ca la ma nekkoon ba tey.
Ah, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Mais ana Mati moom?
Mati moom mu ngi woon ci ginnaaw di pare rooti noonu.
Ah, d'accord, d'accord, d'accord.
Waaw, man moom damay yegg ci tudd yaa awa bi te ñëw.
Ah, waaw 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 waaw.
Fa laay bëgg a dem nii. Mais xam naa du ma yàgg, waaw waaw.
Tudd nga jëm?
Ah,
Ah
Xam naa du ma yàgg.
am nga gan daal.
Waaw, dinaa ko gérer, dinaa ko gérer incha allah.
Lijjanti ko de, am nga gan de, mi ngi noonu gérer leen.
ah, yow yaay booy, xew nga jëm nii?
Waaw, xew laa jëm nii de.
Yow na mën naa yow ñoo niroo jikko bi.
Ah,
Man dama bëgg xew.
Mati. Kaay. Nuyoo la kii Khadija la.
Chérif moo ko fi andi léegi.
Na nga def?
Maa ngi fi.
Ça va?
Kon moom ñëw na.
Waa ñëw na, mu ngi ci biir.
Ana waa dëkk ba?
Ña nga fa?
Ñu ci jàmm.
Ñu ci jàmm waa, bàyyeegoo leen dara.
Kii moom mooy sama caat.
Dëgg la Mati.
Gis nga de, fajar la yeew balaa tëdd muy xaaju guddi.
Ndeysaan.
Moo yor sama lépp. Boo toppee ci ginnaawam bu soobee Yàlla dinañ mën a def, ndax dina bale, dina fóot, dina raxas, dina taxan te dina soq.
Incha allah.
Incha allah rabbi lii moo fi am. Boo ko sàlloo rek bu soobee Yàlla yonante ba dinañ mën a ne incha allah rabbi.
Naa ci bàyyi dinaa ci bàyyi xel bu baax a baax, dinaa ci bàyyi xel, naa
Maa ngi dem tudd ma te ñëw. Maa ngi dem te
Waa, bul guddee.
ci bàyyi xel bu baax yaay
Waaw.
ñëw, du ma guddee bu soobee Yàlla.
booy. Baa doo guddee?
Déedéet, du ma guddee, maa ngi ñëw léegi, maa ngi Yàlla dégg ngeen na tuuti, du ma yàgg.
Waaw, boo guddee incha allah. Yaay booy bul yàgg de. Ay demal te ñëw gaaw.
Waaw, maa ngi dem te ñëw jàmm.
Yàlla Yàlla teg ci yoonu jàmm. Macha allah. Ndeysaan.
Ñëw sumeeku.
Ah ah, mu simeeku.
Kay sumeeku.
Ah ah, baag bi ma jox moo oyof.
Aye.
Te soo bi feesagul de.
Non, non, jarul muy fees, feccali sa paan bi rek.
Ah, bàyyi ma feesalal la ko rek.
Non, non, garaaw soo feccali sa paan bi.
Nga ñëw ba fi de doo yóbbu soobu fees.
Bàyyi ko noonu rek.
Bàyyi rek mu feccali la.
Feccali paan bi rek nga dem. Yow àll bi daa am mat.
Waa do dafa mel ni seen lii dafa wow de.
Nii la waa. Daa am mat. Matt bu wow kay moo baax sax, mais daa amul.
Ah,
Kenn xamul jabaram. Dugg naa ci yow ba dugg kaso faw.
Dangaa ragal xanaa?
ragalu ma de, ragal fan,
Wee.
ragalu ma de.
Gone ak Dakar yi daa xamul ab àll.
Ah déet, man moom xam naa àll moom.
Ah.
Waaw waaw waaw, man moom xam naa àll. Di ngeen sonn de.
Ah. Ah, ñun de tàmm nañ lii de.
Chaque jour nii ngay def. Ah, yéen ay jàmbaar ngeen.
Billaay tàmm nañ lii. Matt yi de xanaa
Xanaa bëggoo jëkkër ju baax ñëw fële Dakar sëy si fa.
Dakar yaaya tax.
Ay waay waay, yaay day ñëw foofu.
Yaay de.
Bés ma jëkkër takkee ñu indi ko.
Jëlal bi.
Bale bu gudd bee.
Bii moom waaw, fekkee boobu noonu.
Bu mag bi. Ah,
Waaw, yëkkati boobu. Ma tegal la ko nii. Bii de jarul damm sax.
baax na ni.
Baax na nii waaw. Jëlal bu gudd boobu waaye indi boobu nga téye baax waaw.
Ah, bii rëy na de.
Ah, roy kii baax na, xëccal.
Bii dafa rëy.
Déedéet, indi bee bii bi nga jëloon sànq waaw.
Ay
Yaay daa bëgg mat ne yaay.
ah, waaye matt mi da ngaa war indi lu koy daggee.
Non, non, sa kii da nga ko yëkkati man la waaye yëkkati.
A bàyyi rek, naa ko dindi, naa koy dindi.
Waaw. Yëkkati.
Ok. Ayca am.
Tegal noonu. Tegal ci suuf moom la. Te léegi damal.
Ma damm ko, ma damm yii.
Waaw. Waaw.
Eh, matt mi est-ce que baax dafa am men de.
Waaw, dafa meen waaw, après dina wow.
Ah, dina ko
Waaw. C'est que matt daa amut yow fii àll bi yëpp am matt.
moo tax
Waaw, xëcc damm ko fële bu mag bi ngay dam, tegal sa tànk rek nga dam ko. Non, non, kenn du kii noonu. Da ngay boo bëggee mu gaaw fi nga koy teg.
Ci foofu.
Waaw, mu gaaw.
Waaw.
Kii tegal la
Ay lii ndeysaan. Àddina deey kese boo bëggee góor dina def loolu ne.
Yaakaar mbir mi daa yomb bëgg góor rek yaakaar ne sama mag bi ngeen ko akit.
Allo.
Ah, da ngay damm foofu noonu. Damal Xëcc ko lay doon.
Ah déedéet, saa boo xëyee los ko na.
Xëcc.
Ah.
Léegi dama ko ci digg bi ma tegal la ko.
Bii nii.
Bii nii bu wàcc ngay dama ko ci digg bi.
Daa man naan naa système bi de.
Waaw, mu bu kii yul méttiwul de.
Xaaral ma walla. Yow Mati, yow mii. Ba ma sey fii nii nga may def.
Ah non, yow sama xarit nga.
Ah.
Damal damal.
Sa xarit la.
Ah, damal.
Loo si jàpp sax.
Billaay li méttiwul méttiwul de, xaaral ma jël ma jàppale la kon jël la
Bàyyi ma génne yooyu.
Ah.
Sama njëkkee nga nag, bëgguma nga sonn.
Dama ko.
Sa jàpp sa ji damaa bëgg. Ah, bii dëgër na de.
Damal wala bu dëgëree moom la, bàyyi moom la kay. Léegi damal yi.
Ma dama ko yan.
Waaw, damal yi noonu, waaw. Damal yi.
Aja. Mas.
Moom bii mën nga ko dama ci digg bi rek.
Bii nii.
Waaw, dama ci digg bi rek. Yóbbu tey.
Ah, bii rëy na nag. Bii moom yaay bu ko amee du waxaat dara nag.
Déedéet, du wax dara. Yaay def mat la bëgg. Léegi dama ko nga teg ko noonu.
Ma damm ko.
Waaw. Nga teg ko ci kii ma tee.
Léegi mu war a doy moom. Kon booy togg laaxu ngurbaan lii matt yëpp ngay ut.
Ah.
Ah.
Day aaju ci yow rek.
Ah.
Waay bala ngeen a ñëw. Set wi.
Waa bàyyil, dinaa la utal.
Maa leen dàq fuuf.
Yow noppalul.
Maa ngi fii toog fay ma xëy de. Kër ci kër ci ba bëgg a dee. Mu sama mag ji liggéey rek ngeen yaakaar noonu la yoon ba ko.
Mati yow.
Ni ko dëndiix lekk.
Sama yaram bi yàqu na de.
Loolu la dal, loolu la.
Yëpp am na meen ba def dara.
Non, def dara, meen bi kiiwul.
Ah, soxorul.
Méttiwul daal, soxorul. Soxorul de.
Soxorul de, bu salaan dama waaru.
Soxorul bu salaan la sax.
Ah.
Ah.
Meenu salaan la nii.
Salaan léegi indil boobu teg ko foofu ñu takk ñu dem. Am takkal fii. Takk ko foofu.
Takk ma.
Ay sa wii de nga mat amul. Ma jéem ci Waaw, yuñ taalee.
Utaale ku day neex a boyolee sax.
Waaw. Kii ñoo xale yi ñu ne ngay jël dugal ci biir.
Yan.
Mu neex a takk. Da ngay damm bi, damm ko.
Ma dammaat bi.
Damm ko.
Ah, bii moom dafa rëy. Bàyyi ma teg ko nii rek.
Waaw.
Ok.
Di nga mën a yéen sa bopp de.
Ah. Dig ma yéen demati. Ayca.
Ayca jàpp. Ni nga ko takkee baax
Baax na ci yow.
Na. Yow mi yenu ko tax may wax.
Baax na.
Waaw. Ayca.
Ah, jàppal ci suuf.
Ci suuf. Baax na nii.
Ayca baax na.
Ah déedéet, day daanu ni nga ko defee nii.
Ah, du daanu de, bàyyi rek.
Du daanu, ma bàyyi.
Bàyyi bàyyi.
Ayca.
Waaw kay.
Jiitu jiitu. Yee, ay waay rey ma.
Lan la?
Fàtte na. Hee kay. Jàppal ma yenn.
Ñu yéene ko.
Laay xoolal. Aw ndiif de. Kii ma tee wala.
Ah.
Ma teel la ko.
Déedéet garaw.
Aw ndiif la yaay bëgg laa la wax ndiif.
Fu muy koy
Fii waaw yéen a ngi nii kay. Yii nii moo gën a gaaw booy jëlal ma yi ñu dem.
Lii la la.
Ndiif.
Moom laa jël.
Waaw ñu dem moo gën a gaaw booy. Yooyu da xanaa dina doy.
Ah, yaay xool de, yow li nga bëgg rek.
Dina baax. Jëlal jëlal ndiif yi. Waaw ma yëgal ko.
Seen yére yi bari na de kon. Fóot naa ba weer ñaari ligne ak lii yëpp nga dolliwaat lii.
Waaw, dafa tilim.
Chaque jour da ngay fóot.
Tàmm naa ko.
Yow ak sama yaay rek.
Tàmm naa ko.
Ah, sonn nga.
Tàmm naa ko.
Metti na torop.
Lii daa dox
Loolu moom xam naa ko mat. Ah, jigéen laa, damay fóot de.
Yii tey am na njariñ.
Waa gis nga dama mos a am njëriñ.
Tey mu am na njariñ.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Dama mos a am njëriñ nag.
Na nga def ku baax ki?
Maa ngi sant Yàlla.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, sant Yàlla.
Yaa ngi ci liggéey bi?
Ça va, maa ngi ci kawam.
Noonu la, Yàlla baax na.
Ça va.
Ana sama mag ji moom?
Ça va bien.
Sa mag ji. Ah, mu nga nee defat na ma mbaam maa nga nee tëdd. Nelaw rek la fi nekkee.
Yow sama jëkkër ji nga naan mbaam.
Jëkkër.
Ah, bàyyil tooñ nag.
Sa mbaam maa ngi nee tëdd.
Sama jëkkër ji nag nuruwul sax mbaam.
Kii de defat na ma nag.
Kii dafa yabaate.
Kii dafa lëkkale de yow.
Kii de
Dama yóbbul ko añ, ma jàppale ko ci arrosé bi.
Ah, yaa ngi fi?
Waaw.
Ah, baax na kon.
Ba ci kanam. Ok.
incha allah.
Yow meer mi ngi lay laaj rek, xam nga dafa jóg.
Ah bon? Ah, mais nag tool yi soo ci nekkee yaa ma gën a xam, doo am jot, doo mën dem fenn.
Moo tax rek dafa
Jabar.
Masa coono.
Tas laa def wóor na Yàlla ma tas.
Nga sonn. Ay waay, añ bi laa
Xam nga dama koy gëj a def, moo tax su ma ñëwee dama ko sànjaafoore, dama koy yëg.
danga sonn, masa coono.
Tas de laa def.
Tàmm tool yi feeñ na ci yow, masa coono.
Mais nag su ma ko miinee nii rek jeex na, day ñëwaat.
Tey moom laaxu ngurbaan laa toggal, laaxu bisaab.
Non, sérieux?
Sérieux, laaxu bisaab laa toggal.
Jabar, xam nga ni man laaxu bisaab mooy sama plat préféré.
Dangay wax rek.
Non.
Mun nee naa dama lay sentir. Yow dama lay yëg, macha allah. Yow ma ñëwee gis la nga tëdd laa ne hee sama jëkkër ji tey.
Non, te moo baax ci sama yaram, yow koy ubbil rek ñu demaale.
Waaye su ko bi daa gaaw sax.
Waa ji yii seen màgg moom teg teg la.
Par rapport ak yi mu daan ji, des fois day lii.
Waa yow kii moom lu tax woon maañ? Lu tax woon maañ man?
Ah, man mi de loolu moo ma jaaxal sax. Mais mën naa nekk da kaa fàtte tamit.
Ah, ñu ngi añ de.
Yow ay garaaw ba après nga ñëw kër ga ñu añ dégg
Yàlla baax na. Waaw. Cëm.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waa yow lu tax woo man?
Lu tax?
Woo maañ.
Woo ma la añ.
Waaw.
Ah, yow tamit. Yow dinaa indi fii añ te doo ci añ.
Yéen ngeen commencé bu yàgg.
De commencé guñu nag, damaa ubbi boobu rek di tourner di leen woo yéen yaax mati.
Bu ko déglu, tooñ tooñ la mën.
Tooñ la mën de, xoolal sànq mënuma ni sa mbaam baa ngi ne tëdd mu nekk sama jëkkër. Eh mbaam.
Kii de du ma may dara, du ma may dara.
Ay tax ñu commencé.
Waaw.
Teel ma.
Kii wér ko noonu si dënn bi. Khadija, ñu leen la jàngalee dëbb.
Da si def ndox.
Waaw, danga koy wis.
Ah, yow tamit mati da ngay war di teel a wax nag. Yow xam nga ne xaw ma maa ngi fi door a ñëw, da ngay war di teel a wax. Ma ah, mais jàngal kay da ngay teel a wax, fa laay utee ndox.
Dañ la kaa war a jàngal. Ndaalaa ngi ne.
Teel ma.
Wéer ko noonu.
Yàlla def na ne ku xamul dañ koy jàngal.
Jàkkaarloog man. Man nga awantu.
Waaw.
Ay. Dëbbal. Déet. Dangay rey sa bopp.
Li may def daa ne sama xol bee sedd. Ay ja.
Daa am norme de.
Ah.
Danga may gaañ sinon.
Du ma la gaañee sama séeri nag.
Ay ca.
Yow séeri nag dafa mën da nga na xay deret. Dafa mën da nga na xay deret.
Déedéet.
Yow man fair play laay dund.
Dëbbal ma xool. Dëbbal ma xool.
Na yow yaay dëbb.
Yow yaay dëbb ma xool, dangay jàngale. Dëbbal ma xool.
Da ngay def ma xool, bu baaxee man la baax na, bu baaxul man la baaxul.
Ay ca kon.
Da ngay dëbb ndànk rek.
Am nga far? Am nga koy nekkal?
Maanaam?
Am nga koy nekkal yow fi si dëkk bi?
Ban façon nekk?
Am nga boo waajooy nekkal, booy nekkal daal, bu lay waaj a takk wala déet?
Déedéet.
Waaw, doo ko am.
Ah?
Doo ko waaj a gaaw a am.
Lu tax?
Dama koo xam rek. Séeréer dama ko bëggee nii moo ma jaral lii de.
Ku bëgg akara da ngay ñeme kaani.
Yaa ngi gis ni may dëbbee?
Waaw.
Macha Allah, damaa jongo ma ci lépp. Waa sa yaay ñëwagul ba tey?
Non, non, ñëw.
Yàgg na fa de. Ñu lay.
Yàkkal waa nga lay.
Ma yàkk lay ko. Dindi sa kuur gi.
Wéer ko nii ci kii bi, dindi ko.
Ah. Ba te yow mën ngaa ubbi fii école de. Élève boo yor de moom fii rek lay jël.
Defal ndànk bala nga kaa tuur. Khadija,
Ñu koy def? Dama koy sibetiwaat. Ah, dangay teel di wax.
Sotti.
Nee naa la dangay teel a wax.
Sotti ko ci leget. Jëlal. Dama si ndaali.
Ma sebet ko.
Waaw, foofu lañ koy sebet.
Fati.
Looy araw?
Fonde.
Fonde. Ba mën nga fonde?
Ah, man moom du ma la nëbbu moom. Manuma. Instant yi dama nekk stade di jàng. Waa araw moom ak defar fonde moom daan naa ko def, mais commencé naa defar daal.
Ay ci bismillah.
Man naa araw moom.
Yaa ngi araw nii?
Maa ngi araw kay. Yow nag ma si lu tax neexoo deret? Yow neexoo deret de.
Dama naqari deret.
Yow neexoo deret, yow moo fi ñëw tey réew a goo.
Est-ce que yaa xool lool rek?
Xanaa ma neexuma la.
Soofoo ma de.
Ah. Réewoo de tey.
Yow xanaa géwal nga?
Man? Dama laa nuru géwél.
Nga bëri ay manière.
Waaw. Noonu laa mel, Yàlla ma ko bindee, ma judduwaale noonu, mel ko noonu. Du ma géwél de. Te bañuma koo doon nit, ndax géwél rek nit la, comme yeneen nit ñi. Macha Allah. Géwélu bonunu de, ay nit ñu riis lan.
Yaa ngi araw nii?
Maa ngi araw kay.
Damay laaj rek de.
Ah, lu tax nga may laaj géwél laa? Yow lu tax nga may laaj géwél laa wala géer laa?
Man ma seen nga xumb rek, bari ay manière.
Du ma géwél de. Géer piir laa, bokk nag ci askan wu rëy. Macha Allah, askan wu rëy laa bokk. Daray géwél raxuma, sama lépp géer la. Yow lan nga? Yow lan nga?
Man.
Waaw.
Sérif waxuloo.
Sérif wax na ma koy waxaat ma ko.
Laaj ko Sérif. Ma yaakaar xam nga lu ma doon. Ngay bëgganteeg sama mag ba ñëw fii. Xamoo lu ma doon.
Xam naa ne man ak yow boo bëggee suñu ànd neex, nañu maslaa rek.
Ay, yow sëy see góor yi.
Te ñaan naa Yàlla sëy si, sëyal leen sëy bu rafet, incha Allah. Teral leen, ndax ñun sëy rek lañu xam, xamuñu leneen lu dul sëy. Duñu fay na, duñu dandatu. Ku ñu mbugal ku ne dañuy toog.
Gëmmal de safuta mat waxu, safu mat wax gumba. Li ci kanam rawuli bët. Sa ndox mi doo ko def si kii bi, xanaa new da ngay araw.
Waaye man duma araw muy tooy, xoolal ni mu mel, dafa tooy moo tax de.
Dafa tooy.
Dafa tooy. Xoolal ni mu Bàyyi dinaa ko dijjal.
Dafa sew, dafa sew. Dafa sew nga ci doolu si nguuf. Ndox nga ciy def.
Yërëm naa la de. Dara. Mu ngi baax.
Gisuma sax.
Xool.
Waa yéegal la, del yéegal. Di ko wéyal.
Ba dugg kaso faw, oh, oh, oh. Picc moom boppam.
Jabar.
Jëkkër.
Naka mu?
Ça va, ni nga def?
Gis nga de.
Relax rek, xam nga fii dafa tàng.
Waaw, fii dafa xaw a tàng moom.
Laa sonn tey.
Tey moom sonn naa tuuti rek.
Tuuti rek.
Tuuti rek tey.
Nag sa journée noo ko dundee?
Waaw, sama journée neexoon na. Neexoon na, macha Allah. Yoo xam nga ne man ak yow amuñu nëbboo. Tey nag xaw naa sonn. Yii, parce que tey damaa dund loo xam ne nii mosuma ko dund.
Loo dund?
Tey sama journée bi tey jii. Gëj naa sonnee nii ne gëj naa def activité yii nii.
Lan la la ma ci def loo?
Tey dem naa taxani, taxani mosuma ko def sama vie, c'est la première fois ma taxan.
Taxani mat?
Bien sûr, c'est la première fois ma taxani mat. Yow tamit lébu géej la xam-xam mu mat. C'est la première fois ma taxan mat. Macha Allah. Mais moom daan naa dem rooti teen, mën naa araw, macha Allah, mën naa dëbb, yooyu yëpp moom mën naa ko moom. Mais taxan moom tey laa koy door a def.
Yombul, yombul.
Yombul de.
Yombul. Te boo xoolee lépp, c'est à leur portée. Dañuy dem ci tool yi jël ñëw togg, taxani matt ci bant yi ñëw togg. Amuñu problème mu këriñ. Ndéef boobu mooy nekk suñu këriñ. Ñu koy dajale dugal def këriñ, sinon ñu am matt. Waaw, dañuy béy di dundee daal, comme na ma ko waxee ci tool bi rek.
Ah, macha Allah.
Waaw, sinon famille bi noo ko gisee, sama yaay Mati?
Waaw, sa yaay nga xam ne dama ñëw rek, après moom mu ne day dem xew. Dafa bëgg xew comme man. Mais après ñëw na boobu bi nga demee tool noonu, ñëw na jàpp ci laax bi, affaire yooyu na ma toog ko. Mais man première réaction moom mu njëkk a neex. Parce que daf ma gis rek reetaan, kontaan. Daf la bëgg yow en fait, parce que yow bu kooku indi leen mu defee noonu rek yow la bëgg. Bu bëggaale ma ci man, macha Allah. Nit ku baax la, macha Allah, nit ku baax la. Ah, man de yendu naa ak moom, mais gisuma ci moom problème, sérieusement. Mati moom tey moom yee def na ma fi métti métti métti, mais dama xam ne daa bëgg ku ñëw ci kër gi jàppale ko, xam naa looloo tax.
Waaw, loolu am na.
Mais ku baax la, macha Allah, amul problème de.
Non, non, elle est formidable. Et je peux te dire un truc, mën naa ne journée tayam bi bég na, mais bégul. Si, parce que bég na dans la mesure où kontaan na gis jabaram, kontaan na gis futur njëkkeem. Waaw, côté boobu mën naa wax ne bég na. Li tax mën la bégul mooy da ngeen ko xañ liggéeyam. Waaw, moom bu liggéeyul du nekk. Bu ñuy wax jàmbaar fàq tëdd dëgg dëgg dëgg, mooy jigéenu fii. Mati ci loolu lañ koy wax.
Ndeysaan.
Am na léppam nag. Ni nga koy gisee ni xale la, mais am na teraangaam lépp. Te fii la ko amee.
Dëgg la.
Day xëy ci tool yi, def li ko war lépp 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 ci naaj bu tàng bi.
Jàmbaar la moom.
Te balaa agsi lépp loo xam ne warloo na ak yaayam ji da koy def.
Oh, macha Allah. Bëgg naa mel ni moom nag.
Franchement jàmbaar la.
Bëgg naa nga may taggee nii comme ni ngay taggee Mati. Tey moom. Yee, damaa kontaan. Tey damaa jàng plat bu bees.